Dakar moo sax raw New Delhi ci biñ leen nattee ci xayma boo xamante ne nii nag ICARE moom moo ko def, di ab indice boo xamante ne nii moom mooy natt qualité air bi ci àdduna bi, rawatina dëkk yu mag yooyu nag. Ndakaaru nag démb jël joget wi yegg ci 392 ci foo xamante ne nii fa ñu nattee nee nañ 100 yi rek ku ko xasa romb yaa ngi dugg ci qualité air boo xamante ne nii baaxoo ci wàllu wér-gi yaram. Ñu wax ci nag ni ñi nga xam ne ñoom waa météo Sénégal sax wax nañ ci article boo xamante ne nii mooy traité mbir moomu nekk ca Bloomberg, daal di wax ni nag 1000 ci ay microgramme ci mètre cube boo jël nag daal dina ci nekk. Te OMS di Organisation mondiale de la santé dafa wax ni 45 microgrammes par mètre cube rek mooy li nga xam ne nag mooy li jaadu. 2 minute gannaaw 9 waxtu.
RFM, rajo askan wi.
Sax saaxee suufas Kayaar la waa Kayaar wax ni nag moom la seen maire def. 400 hectare lañ ne moom la jox ab promoteur buy jaay suuf di Mamadou Abdoulaye Guissé, doon waajal foofee Omar City. Convention bi nga xam ne signé woon nañ ko nag tax na ñu amal ab point de presse doon ñaawlu loolu. Cheikh Anta Diop.
Ay ndaw yu bokk ci Pastef fii ci Kayar jàkkaarloo ak taskati xibaar yi. Meeru dëkk bi di Kayar dafa jël lu toll ci 400 hectare suuf jox ko ab promoteur te conseil municipal bi yëgu ko. Mamadou Mbengue yor kàddu Pastef fii ci Kayar.
Li nga xamante ni dafa jéggi xelu waa Kayar mooy affaire Omar City bi ak ki nga xamante ni mooy Abdoulaye Guissé. Abdoulaye Mamadou Guissé, ku ne xam na ni da nga koo jàpp si li nga xamante ni moom mooy ay mbir yu doy waar. Mu nekk waa joo xamante ni ku nekkoon di nax population Sénégal la, di jël seen alal. Ki nga xamante ni di sunu maire di Alioune Ndoye Gass, si ay vidéo yoo xamante ni mi ngi daw si réseaux sociaux yi, mu taxaw ak moom joxe assurance mboolem koo xamante ni population Kayar la ni kii ku mat a wóolu la. Affaire Omar City bi na génn leeral askanu Kayar lan moo xew. Kon la woon woon na dootuñu ko bàyyeti lenn si suufas Kayar mu koy doxalee nu mu ko neexee ak mboolem ko mu àndal. Ba pare Alioune Ndoye Gass ni ko ni dina ñëw fii nii def fi li nga xamante ni moom mooy pose première pierre. Xanaa pose première pierre kenn du ko def si waxi kase.
Ñoom ñi de nee nañu mbir mi dafa tey xel te lëndëm na lool. Ñuy sàkku ci maire bi mu gën a xóotal mbir mi, indi ci leeral ngir gindi waa Kayar.
Protocole bi nga xamante ni Omar City ñoom def na ko si seen site internet di xamal ni am na protocole boo xam ne dox na si digganteem ak maire, na génn leeral lan moo xew.
Ndaw Pastef fi nekk fii ci Kayar de nee nañu duñu dellu ginnaaw ci xeex bi ñu sumb. Daañu def seen kéemtalaay kàttan ba lépp leer. Bu fekkee ne suuf si dañu ko joxe, ñu delloo ko waat waa Kayar. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Ci saasa la daal di tontu moom mi nga xamante ne ni nag mooy maire bi, ndax porte parole am nag ak secrétaire municipal bi nee na musul signé convention boo xam ni moom la ñuy ñaawlu noonu nag ni ay accusation képp la. Ibrahima Gueye, ñu déglu ko ci micro Cheikh Anta Diop. Ibrahima Gueye, Cheikh Seydina Ababacar Laye Ndiaye moo wax ci wolof, ñu teewlu ko.
Ay doomi Kayar jóg def point de presse wax lu wuuteeg ni mu amee pour ñaawal loolu moo tax ñuy ton. Li ñuy jëkkee mooy ci affaire Omar City bi. Am na ku tudd Adama John, moom moo xamanteeg le doyen Guissé, moo ko présenté ak maire. Mu xamal monsieur le maire ni ko dañoo am benn projet de logement sociaux, 100 000 logements yoo xamante ni si nii mën nañ fexe ba Kayar bénéficier aussi 10 000 logements. Maanaam logement sociaux boo ko déggee mooy kër yoo xamante ni dañ koy defar di ko may askan bi. Mu ni mën na cee may Kayar 10 000 kër. Yaakaar naa loolu képp koo xam dañ laa dénk ab commune, ab partenaire ñëw wax la loolu, bu nekkoon ba Kirikoro di nga ko dem seeti pour jéem a indi loolu si sa gox. Loolu moo waral au mois de novembre maire dem foofu au centre Colin Powell pour rencontrer le doyen Guissé, mu expliquer ko projet bi naka lay demee. Ce Guissé la benn imposteur la, maanaam benn nit ku nga xamante ne si la day mbubboo lu mu doonu, dafa bëggoon a nax maire, mais Yàlla dogal na ni maire doful. Maire daf ko wax ni que da ngay ñëw Kayar nga daje ak le bureau municipal, expliquer leen projet bi. Bi mu ñëwee, man la maire woo, Ibrahima Gueye, Souley Sow, Coulibaly, Serigne Modou Diop suma juumul, ak le maire lui-même. Guissé bi muy ñëw mu ngi ànd ak yeneen ñetti jigéen ak benn maire buy wax ni moom mooy bàjjenu Diomaye Faye. Ñu recevoir que ci salle bii la woon. Moom Guissé nee na projet bi état yëg na ko, d'ailleurs am nañ sax audience ak le président de la République. Ci la génne convention yi, mu nekk ñaari exemplaires yoo xamante ni si moom bi muy ñëw signé na ko ba pare. Dafa jàppoon moom ci xelam ni day signé, maire signé, place bii la signé moom def si cachet, beneen place bii mu bind si turu maire, maire waroon a signé fii def si cachet. Boo xoolee amul signature, amul dara. Kon bu ñu nee maire dafa signé ak moom protocole, c'est faux et c'est archi faux. Maire musul signé ak moom. Ñi nga xamante ni si dañoo jóg di yàq xelu Kayar waay nañu arrêté.
Ñu wax ci wàllu budget yi jàll ci Assemblée nationale tey jii, ci wàllu commission yi nga xam ne lëlu lay doon diggante ministère yi ak waa assemblée. Waa sport ñi ngi leen tënkal lu toll ci 84 milliards, justice ñoom dolli nañ leen 5 milliards, hydraulique dina jàll tey ji ak formation professionnelle moom mi ngi ci 471 milliards. Amadou Sabar Ba.
Bassirou Diomaye Faye ba muy yootu nguur ga waxoon na ne bu ñu ko tabbee dina indi réforme yu mag ci wàllum yoon. Moom mii nag dafa mel ne loolee ba tey ma nga ca, ndax ministère bi ñu dénk wàllum justice, budget mi yokku na ci atum 2025. Yokk googu toll na ci 5 milliards ak lu tekk. Boobule projet de budget nag ci atum 2025 bi mi ngi toll ci 97 milliards yu teg 797 millions. Boobu yokk ñu nemmeeku, ñu njort na ne lépp lu nga xam ne tënkoon nañ ko ci assise ya, maanaam ay recommandation, dinañ ko ca doxal. Bokk na ca yooyee ñu xoolaat pouvoir procureur ak ñi ñuy tëj lu yàgg te kenn du leen àtte, waaye ñu criminaliser lii di délit foncier yi. Code de la famille bi ñu xoolaat ko, ñu instauré tamit benn juge de liberté ak yeneen mesures yoo xam ne tukkee na ci yooyu les assises. Geneen ak yokkute goo xam ne toll na ci 3 milliards ci budget 2025 bu ministère bu hydraulique ak assainissement. Cheikh Tidiane Dièye mi koy jiite nag, lañu ko natal ci atum 2025 toll na ci 136 milliards yu teg 335 millions ci suñuy koppar, nga xam ne dina mën a jublu ci liggéey yi. Bokk na ca ba ca gën a jafe, gën a jàmp mooy mbënd mi, waaye tamit dëkk yu bëri nekk ci réew mi mën na am ndox mu baax te sell. Ci atum 2025, jeunesse, sport ak culture, ñoom ñett ñooñee ñu boole leen ci benn ministère, ñu ngi leen nattal seenu budget atum 2025 ci 84 milliards yoo xam ne teg na ay millions. Moo ne de ci nguurum Macky Sall, département sport cote moom amoon na budget boo xam ne tolloon na ci 42 milliards yu teg ci atum 2024 bi. Formation professionnelle nag, projet de budget bi ñu ko nattal ci atum 2025 bi wàññeeku na lu tolloo 80 milliards. Fi mu toll nii, budget bi ñu ko nattal atum 2025 toll na ci 471 milliards yu teg 990 millions. Buñ ko méngaleeg bu atum 2024, nga xam ne budget ba tolloon na ci 552 milliards 765 millions. Yooyu lay xibaar tukkee ci document bi nga xam ne publier nañ ko ci site bu ministère des Finances et du Budget.
Mu nekk xabaar yi ñu mu doon tënkal moom Amadou Sabar Ba. Tëngéej moom budget bu matut moo tax la nun nisaroon nag du mujj mën a sotti. 930 millions yu dem ci voirie yi, maanaam tali biir dëkk bi. Loolee nag danañ ci mujj lot. Omar Cissé moom moo ko xamle ci ndaje moo xam ni visite de travail la ko fa doon amal foofee. Abdou Diouf Diagne.
Ñu lëndëmoon kurus tey ji nag ci Tëngéej, quartier yu bëri nag daal dinañuy leer. Lii nag jaaree ko ci programme bi ñu duppee Rufisque Ville Lumière, te mairie ville nag daal di koy amal. 136 quartier yi nga xam ñoo nekk ci dëkk bi yépp la ñu fas yéene leeral, bu ñu sukkandikoo ci Oumar Cissé.
Ku ne éclairage la nga wax sécurité. Yàgg ngeen dégg agression, yàgg nañ dégg lu ne. Ñun bi ñu jëlee dëkk bi dafa lëndëmoon, Yàlla nag di ñu suturaal, ndax it commencé nañ par grande artère daaw, liggéey ci liggéey bu mucc ayib, 9 kilomètres grande artère ñu def ko éclairage public bu moderne, tàmbali quartier yi, 136 quartiers yi ñu avancé nañ ci bu baax, mais am na lu des. Ñu ngi ci góorgóorlu, am yéene ñaan Yàlla mu may ñu kattan ba ñu bañ a bàyyi benn quartier, na yëpp leer ci dëkk bi, mën na ne.
Tey ji nag mairie bi mu ngi jànkoonteeg ay jafe-jafe yu tar jëm ci wàllu ñàkk koppar. Moo tax nag programme bi mu amoon ngir defal yenn xàll yi dañ koy daal di bàyyi nag ba jëmi jamono.
Amoon nag yéene bu mag ci tali yi. On avait dit si des 9 kilomètres de voirie, parce que ba ñu tàmbalee Nimzatt muy succès, ñu am 9 kilomètres de voirie, 730 millions am suñu yéene loon. Léegi dina gën a jafe, mais jàppaleen daal ci tënk comme li ñuy waxoon population yi rek, ne leen boo la ñuy fale daal, bés bu Yàlla sàkk dinañ nekk ci dëkk bi ak yéen pour defar. Ñëpp yëg nañ situation bi ville bi nekk. Pour ñun du excuse pour ñun. Tey la ñu gën a taxaw ne leen danañ defar.
Jafe-jafe yi nga xam ne moom la Tëngéej di jànkoonteel jamono jile, danañu ko gën a leeral askan wi ci conseil municipal bi nga xam ne ñu ngi koy waajal 21 fan ci weeru décembre bii. RFM Rufisque, Abdou Diouf Diagne.
Jërëjëf Abdou Diouf Diagne. Wéy ci biir xibaar yi ak Famara Ibrahima Cissé moo doonoon tey ji ganu yoon wi. Foofee nag ca émission ba la waxee ni ñii di OQSF, Observatoire de la qualité des services financiers, léeg-léeg nag ñu teg bët loo xamante ne nii la cay war ci xeex duñu ko def ci ndëngte gu jëm ci wàllu xaalis. Loolu nag ñoom weddi nañ ko. Banda Diop mooy médiateur banque ak banque observatoire qualité services financiers yooyu. Moom nee na ñii ñëw foofee di boole ñëpp, 90% yi kontaan nañ ci seen liggéey. Ñu déglu ko ci tontoom jokkoom ak Serigne Saliou Seck.
Leeral yi ma bëggoon indi mooy d'abord di wax ne dossier yi nga xamante ni xayma nañ ko bi ñu tàmbalee liggéeyu observatoire 2011 ba 2023, ci wàllu dossier yi nga xam ne saisir nañu, jàpp nañu ne mat na 2425 dossiers. Li nga xam ne moom mooy consultation à domicile yi kese bat na 6084, mooy yi nga xamante ni ci numéro vert bi la. Ñun liggéey bi ñuy def aajowul publicité. Suñu bëggee xam liggéeyu observatoire, nañu dem Tambacounda. Ay bés yi passé am na fa ñaari yoon yoo xam ne ay ngelaw yu fort dañu ñëw yàq plantation yi. Wala bu ñu demee ci boori Bakel, boori Kidira, fi nga xamante ni amoon nañu crue du fleuve, ñoom aussi dinañu xam lan mooy liggéeyu médiation au niveau de l'observatoire, médiation financière bi ñuy def. Wala ñu dem Jandeer ci baykat yi, ñi nga xamante ni dañu leboon xaalis après am ay difficultés pour rembourser ko. Ñu liggéey, ñi nga xam ne ñu ñuy contacter xam nañu observatoire bi, xam nañu ndax liggéey bi ñu ngi koy def ci anam bu jaar yoon wala bu anam jaarul yoon. Léegi nag mënuñu aussi pendant que ñu ngi liggéey wër ci télé yi ak ci rajo yi mel na kuy def campagne. Xëy na suñu mbokk yooyu di wax campagne électorale moo leen xaw a topp boobu ba léegi, mais nee nañu liggéey nag àndul ak coow, te ñun aussi ñu ngi tëju di ko def. Dama bëggoon wax ne rek observatoire bi mi ngi liggéey liggéey boobu ñu ci ay mi ngi jël ay dossiers am di ko traité chaque année. Aussi mi ngi présenté ay rapports yoo xamante ni dañ koy présenté conseil d'orientation. Nga xam ne aussi observatoire liggéey moom kese moom lañ ko sant, te comme démembrement de l'État la aussi mënul am liberté boo xam ne moom la activistes yi am.
Ziara général annuel bi nga xam ni at mu Yàlla sàkk ñu amal ko ci mosquée omarienne, jagleel ko Thierno Seydou Nourou ak Thierno Mountaga Daha Tall. Yaar yëpp nag ren ji nag fi sànc bi toll nga xam ne wóorut nit ñi di ko rooñu nag ngir toog di fa waxtaane wala ñu fay jàng alxuraan. Looloo tax nag sëriñ bi nii nag kenn ku nekk toog këram màggale ko fa, ndax jamono mayewu ko ba liggéey bi gën a avancé. Ñu déglu ci Amadou Makhtar Anne mi wax ci wolof tey jii ca ndaje ma.
Ci kilifteefu nag xalif général de la famille omarienne muy Thierno Mouhamadoul Bachir ak ndigalam ci njiitalu serviteur de la communauté omarienne muy Thierno Madani Mountaga Tall. Ziyaara bi ñu daan defal Thierno Seydou Nourou Tall ak Thierno Mountaga Tall Ahmad, ñoom ñuy tëdd fii suñu ginnaaw, at bu nekk 25 janvier lañ ko daan defee fii ci bërëb bi. Waaye ren nag dafa am ndigal bi nga xam ne jot nañ ko ci xalif yi, maanaam muy Thierno Madani Tall, gannaaw gu mu diisoo ak waajuram xalif général Thierno Mouhamadoul Bachir, ñu jot ndigalu yeggal nit ñi xibaar yi am ci ziyaara bi, waaye tamit xibaar yi am ci liggéeyu jumaa ji, ndaxte ren ñaar yooyu kenn mënu koo teqale. Ziyaar boobu nag ci anam yi mu daan amee at bu nekk ren soppeeku na. Li ko waral mooy liggéeyu jumaa ji dafa toll fa nga xam ne ni mënatuñ ko waajal niñ ko daan waajale fii ci bërëb li bees mooy chantier bi dafa avancé lool, jot ay bagages yu bari ci bërëb bi, am tamit benn trafic bu bari ba nga xam ne camion yi indi matériel yi dañ ko fiy amee, surtout nag ci mois de janvier. Loolu moo waral xalif bi wooñu ne nañuy yeggal nit ñi ne ziyaar bi anam bañ ko daan amalee ci 4 fan fii ci bërëb bi loolu mënatul nekk, ndaxte amatuñu espace bi nga xam ne loolu mën nañu ko permettre ñu def ko. Ci ndigalu xalif yi nag ñu ne ñëpp ña daan teew fii ci ziyaar bi ci 4 fan yooyu, moo tey da ngaa yor jàkk wala nga yor jiite juma wala nga am benn mbootaay ba nga xam ne moom nga jiite, nga defee ko foofu sa juma ji nga toog wala ba jàkk bi ngay jiite fépp ci Sénégal, nga toog foofu def ziyaar bi. Te ziyaar bi bu ñëwoon fii ñu ko daan defee, bañ ko daan waajal, dañu daan jot ay ndimbal yuy jógee fu ne Sénégal yëpp daf ci daan jàpp. Loolu tamit ñu ngi bëgg a xamal mbooloo yi que ni loolu ma ngay daw ba tey, ndaxte la ñu doon waajalee ziyaar bi léegi moom la ñuy waajalee liggéeyu jumaa ji. Benn rek la sotti si.
Ñuy tàmbaleeg
Ak football ak lii di Coupe de la Ligue bu Angleterre, ñuy wéyal kon quart de finale yi. Jamono ji Tottenham moom moo mëne Manchester United 3 bal ci dara. Pape Matar Sarr moom titulaire la ci match boobule, dugalagul. Waaye côté Manchester United dañoo noppal seen joueur yu bëri, ku ci mel ni Onana, gardien Cameroun bi, mu ngi toog ci banc bi. Ñu ngi kon ci 53e minute de jeu. Fële ca Italie, ñoom it tey am na match bu ñuy joué ci wàllum Coupe d'Italie di huitième de finale. Jamono bi ñuy àddu kon Inter Milan moom mëne Udinese 2 bal ci dara. Match bi kon ci ñaareelu période bi la ñu toll. Ñëwaat Sénégal, waxtaanee lii di championnat Ligue 1 bi. Week-end bi di ñëw nañ jongante neuvième journée bi. Bokk na ci match yi Walidane bu Thiès di dalal Guédiawaye Football Club ca Stade Lat Dior. Promu bi ñoom ñoo yéeg kon niki ren, gagné championnat bi ci Ligue 2 daaw, ñooy deuxième ci classement bi ginnaaw 8 bëccëg ñu jongante. Di ndorteel bu baax naam, waaye seen entraîneur nee na ñoom li ñu bëgg rek mooy fexe ba saison bi su jeexee ñu daal di des kon ci Ligue 1 boobule. Souleymane Sele Dian lay wuyoo, ñu déglu ko.
Ñoo ngi joué championnat bu baax ci début bi. Ñoo ngi soog a ñëw Ligue 1. Suñu objectif peut-être maintien. Donc maintien nag da ngay jël match par match. Maintenant bi ñuy ñëw, xam nañ ne ay équipes yu ñu gën a pare ñoo fi nekk, yu ñu gën a mag, mais ñun dañ ne ñun on a rien à perdre. Ñoo ngi soog a ñëw, mais suñu objectif maintien la. Ñeneen ñi peut-être seen objectif monté la ñuy ñeneen, mais ñun suñu problème mooy Match la ñuy jël par match, essayer au moins jouer sans complexe, essayer jël maximum de points possible ci phase aller bi, parce que xam ne phase retour day jafe, équipe bi dañuy gën a defarwaat. Donc fii ñu nekk ci phase bi nga xam ne peut-être ñu bari xamaguñ ñu wala ñu ngi jauger, donc ñu essayer jouer crânement suñu chance, jël le maximum de points possible. Guédiawaye la ñuy recevoir comme ni ñu recevoir Teungueth, ñu recevoir ko Pikine. Dañuy jéem def lépp pour gagner leen. Bu ñu leen mënul gagner aussi, ñoom ñu fexe ñun buñ ñu gagner. Mais football, xam nga, moom kenn mënu ko garantir. Mais suñu problème mooy jouer ak mag ñooñu, rivaliser ak ñoom, bañ a jouer ak seen tour, xam ne football li ci am solo mooy ci biir terrain.
Sélé Dieng kon jiite équipe bu Walidane ñooy deuxième, Gorée moo jiitu. US Gorée mooy leader kon Ligue 1. Ñoom week-end bi di ñëw dinañ màggal seen 100 at, li doon occasion ngir ñu sargal ñëwoon démb mag yi nga xamante ne jot nañoo taxawoo équipe bi. Am na tamit yeneen activité ci wàllum sport ak culture yu ñu amal foofule ca île bu Gorée ci seen 100 at. Ca Dagana ñoom lu ñu bëgg mooy infrastructure sportive yi mën fa am ci lu doy, ci yu baax tamit. Responsable politique mu nekk fële ci Richard Toll moo yëkkati ay kàddu wax ni département bi nu mu néew néew, commune bu nekk war na am stade bu nekk ci norme yi ngir su ko defee kon ndaw ñi mën a tàggat seen yaram bu baax. Mandiaye Niass lay wuyoo, ñu déglu ko ci micro Mamadou Diagne.
Département Dagana mën naa wax grenier la ci wàllu football. Il y a de grands talents ci département bi, mais fii dafa amul infrastructure bu bëri. Loolu tey loolu day handicap football bi, day tax ñu bëri sax jënd dëkk bi dem ay Mauritanie, yeneen fenn di football yi quoi. C'est vrai que su mel ne Mame Diop def na fi wala defar stade bi bu macha Allah boo xam ne rafet na trop. Na ay terrain basket ñu gën yokk, bu ñu gënee yokk daal bu ñu gënal toutes les communes am stade, am terrain basket, am terrain handball, ndax sport bi dafa baax, muy développé, dafa bokk ci facteur de développement. Sport dafa nekk luy dajale ay doomu aadama, leen di boole. Sport dafa war a nekk un facteur de cohésion sociale, indi jàmm, indi salaam ci dëkk bi. Mais sport boo xam ne indi xeex féewale, loolu moom taxuñu koy wax. Boo see ay grands problèmes yu am ci monde bi, sport moo ko réglé.
Mu ngi noonu kon ñu delluwaat Angleterre rek, 3 buts à 1 ci quart de finale bu kon League Cup fële ca Angleterre, Coupe de la Ligue. Tottenham Manchester United am na benn. Joshua Zirkzee moom moo dugal kon biu Manchester bi. Ñu fàttali ni kon ku ci mel ni Arsenal, Newcastle ak Liverpool ñoom qualifié nañ ba pare ci demi-finale Coupe de la Ligue bu Angleterre. Match Tottenham bi ak Manchester United mu ngi toll ci 65 minutes, Makumba.